Di dalal suñu mbokki bopp, di ñu nga xam ni dañu jóge ci seen kër ñëw ci seen kër, di njabootu maam Xaadimu Rasul ñëw ci njabootu Seydil Hadji Malick. Imaam Jéey nee na mi ngi leen di dalal jàmm, ànd ceeg mboolem magu xadara bi ak ndaw ñi ak jigéen ñi yépp, di wax ni kontaan nañu lool ci seen teewaay ci suñu biir. Nee na mi ngi ñaan Yàlla seen tànk yi, yal na ko Yàlla def muy tànki yiw, def ko muy tànki barke, def ko muy tànki yokkute. Fa tabarakallahu, kër gi nga xam ni fa ngeen bàyyi ko ak kër Seydil Hadji Malick benn kër la, benn njaboot la. Ci bu fekkee ni xam nañu ko nin ko war a xame. Lenn rek, benn firnde rek laa ciy joxe, muy Sëriñ Ahma Mbàkke mii toog. Ba ñu sañcee jumaa ji ba léegi, ajjuma bu nekk fii lay jullee jumaa. Ndax li tax moo di fi mu dëkk ak jumaa ji ñaari bloc la. Kon nee na amul droit di dem ci beneen jumaa te jumaa ne ci wetu fi mu dëkk. Loolu ci xam-xam la bokk. Kon loolu wane na ni néegi Yàlla yépp benn la, jaami Yàlla yi gëm Yàlla yépp ñoo ko bokk. Kon sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay dalal jàmm, di kontaan ci sa teewaay ci sa biiru njaboot. Barab bi sa barab la, barab njaboot gi itam seen njaboot la. Fa tabarakallahu, wax ji du gudd. Imaam dafa waxoon rek ñu ubbil leen, ndax commencé dañoo habitué saa bu ñu ndogoo ba noppi ñu jox benn borom xam-xam mu fàttali njaboot gi seen wàllu diine, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk ba nekk ci njeexital bi, ñu fàttali leen te ci bisu korite bi ak nuñ ko war a waajale. Moom la oustaz Abdou Latif commencé woon léegi, ngeen agsi, imaam ni mën naa leen dalal. Kon loolu moo doon kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla li nga xëy moo leen yëkkati, moo xam naa ne la ca jiitu moo di mbokk gi ak diine ji, yal na ko Yàlla saxal, Yàlla kàttanal leen, Yàlla dolli sutura yi ak teraanga yi. Kon loolu rek moo doon kàddu yi ñu doon dalal ci turu président bi, ci turu kilifa nga xëy mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di suñu imaamu ratib, imaam Jibril Dieye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi mi ngi ziyaare barab bi ak imam bi ak yow mi nga xam ne yaa doon jotli kàddu yu rafet yi mu la doon jotli loo. Comme ni nga ko waxee ak comme ni ko sëriñ
Am nañu ci suuf ñu
ni comme ni ko sëriñ Ahma doxale, barab bi di barabu julli ak jaamu Yàlla, moo xam ne moo ko gën a jege, mu di fi jullee di fi jaamu Yàlla. Loolu la Serigne Touba yi daf dégg. Waaw, Serigne Touba day wax ne ci téere bi wax Masaalikul Jinaan ne ta wërdi yëpp a yem, kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi. Waaw, daal di cay teg ne si waawul intimaa ilal Jilaani, muy wërdu Cheikh Tidiane, aw intimaa li Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane, aw Jilaani, aw li siwaahuma min al aqtaabi, wala muy ñeneen ci góor Yàlla yi, fa kulluhum xataan, Sëñ Tuubaa ne fa kulluhum xataan la sawaab, ñoom ñëpp nañu dëgg. Waaw, ba nga xam ne léegi organisation yi, ba nga xam ne dañuy def ne groupe bi ak groupe bi ak groupe bi, li mu signifié mooy organisation. Donc waaw, dafa am nit ñoo xam ne ñi fa ngay gën a jege, fa ñooñu ngay njëkk a waxal ci, waaye li nga leen di wax leen la, diine ji benn la, alxuraan ji benn la, yonent bi benn la, réew mi benn la, te bokk gi genn la aussi. Waaw, non seulement dañoo am bokk yooyu yëpp, waaye Cheikh Sidi El Hadj Malick ak Serigne Touba ñoo bokk maam, ñoo bokk diine, ñoo bokk lépp. Waaw, loolu moo tax sëriñ bi mënu la ñëw ci dëkk bi ba génn dëkk bi te ziyaarewul barabu Cheikh Sidi El Hadj Malick. Bu fi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwoon it du ko def. Waaw, bu fi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwoon it du def loolu, du ñëw ci dëkk bi. Lu nit ñi bari bari bari, bu fekkente ne am na nit ñoo xam ni dañ fay nekk nekkal fi Cheikh Seydi El Hadji Malick, sëñ Sidi Maxtaar bu ñëw ci dëkk bi dana fa taxaw. Loolu lay def, loolu lay digle. Waaw, sëriñ Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne mooy waajuram, mook Cheikh Abdou Aziz Sy ak Cheikh Ahmed Tidiane benn lañu woon. Dañoo doonoon ni xarit, di bokk, di xamee bokk islam. Kenn ku ne di yor nag waar ma. Xam nga dëkk bi sax fi ne ñenn ñi ay docteur lañu, bu ñu xëyee ci docteur yi, ñenn ñi ay jàngalekat lañu ñoon. Loolu mooy li xew ci islam itam ba nga xam ne noonu lañ koy organiser, waaye li ñuy def lépp lenn. Waaw, dinaa leen jox nag information, ndax sëriñ bi dafay ñëw, dafay doxi tànk. Tànk yooyu itam bokk na ci moog lii ñuy dox nooy ñooy. Xam nga dañoo nekk ci réewum Sénégal, waa Murid yaa nga fa, waa si ñi ñuy wax. D'ailleurs ni ma ko waxee noonu ne sëñ Touba li muy wax murid moom ëpp na sax li nit ñi wax murid, ndax gis nga waa way wooyu mu wax loolu waxe li mu ci wax moo ne que murid ñoo Cheikh Ahmed, ñee gëm Cheikh Ahmed Tidiane ay murid lañ, li ñi jël Cheikh Ahmed Tidiane kii ay murid lañ. Sëñ Touba murid li muy tuddee murid ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, du sax nag la nit ñi tuddee murid. Waaw, donc ñoo bokk lu ñuy def. Ñoom ñëpp foo leen fekk dañoo ittewoo ittey nit ñi, di leen dimbali. Waaw, boo demee ca Tiwaawan, sëriñ baa nga fa di dimbali nit ñi, di ittewoo seen itte, di leen di la ñu soxla ci saayir ak ci baatin ca la sëriñ ba ne tey ak ëllëg. Boo demee Tuubaa loolu nga fay fekk, boo demee Njaasaan loolu nga fay fekk. Sëriñ sépp a ittewoo yi fi nit ñi. Donc doxaliinu sëriñ si ci réew mi, ci nit ñi, foofa dem groupe foofa dem da ngay fekk ñooñu kontaan. Boo demee Tiwaawan, waa Tiwaawan jëpp dañoo kontaan ci ne sëñ bay doxal. Boo demee Touba noonu, boo demee Tiwaawan noonu. Donc ñoom ñi ngi doxal li ñu war a doxal ci réew mi. Waaw, réew mi nag teewut ñëpp bokk ko ba ñuy def falante président, kii mooy jiitu, kii mooy jiitu. Waaye en réalité bu nit ñi demoon ba waxtaan ba waxtaan dëgg-dëgg, dañuy xam ne ni ñuy doxale kër yi diine yi moom la ñu war a doxale réew mi, parce que ñoo bokk nu ñuy doxale te ñoo bokk luñ bëgg, te nit ñaa ngi jariñu te kenn meru ci. Donc doxalin wi nga xam ne moom la ñu war a doxal Sénégal, en réalité mooy doxalin wi nga xam ne moom la ñuy doxal kër yi, moom lañ looloo gën bu ñu ko mën. Ba léegi nag jataay yu mel nii nag ak waxtaan wi nga xam ne am na koy bëgg a waxtaan léegi, loolu yi dana leeral yooyu ba nga xam ne yaakaar naa ne bu demee ba ci kanam nit yi diine yi danañ gën a jegee ci waxtaan yooyu. Non seulement waxtaan ci téere bi, non seulement waxtaan ci jàkka ji, mais waxtaan ci mbirum réew mi ni ñu ko doxale, parce que ñoom ñëpp a ngi doxal mbirum réew. Waaw, te di ko doxal nam gën a xol sedde xoli nit ñi. Donc sëñ bi dafa nekk ci loolu. Yàlla dafa def bi muy gone, Yàlla xel ko ci defar affaire nit ñi. Maanaam ba muy gone ko tuuti nekk lycée la doon lijjanti ay ndox yi, dëkk sàngam am ndox ak dëkk sàngam amul docteur ak dëkk sàngam yooyu, Yàlla da ko ci yàgg a xiir. Dégg nga, te yooyu soriwul ak jógewut ak li ñuy wax politique ak naxante yi dara. Waaw, waaye boo ko dee seet dëgg dëgg dëgg, doxalin woowu bu sañoon moom mooy wi ñu yëkkati di ci doxal Sénégal. Waaw, Sénégal nag ko bëgg a doxal da nga waxtaan ak waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, da nga wax ak waa kër Sëñ Touba, da nga wax ak waa kër Cheikh Sidi Ibrahima Niass ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñooy Sénégal te ñoo yor li nga xol bi nga xam ne moo baax ci waa Sénégal, mooy defaral nit ñi seen saay rek seen bët. Sëriñ bi looloo tax mu dugg ci loolu, dafay ñëw ci dëkk bi bokk ci yor liste électorale boppam, te parce que noonu la war a demee. Munoo wax ne da ngaa bëgg a doxal lii ba noppi dem wéeru ci keneen ku peut être doxalul loolu. Donc sëriñ bi da ci loolu lay dem, moo tax dama leen ko bëgg a wax ba pour leer, pour information. Muy loo xam ne lii moo ko fi yéete, waaye nag am na lu gën a itteel loolu, moo di kat diine jeeg islam bi, parce que mooy base bi lépp lu mu war a def. Waaw, moo tax mu ñëw fi di leen ziyaare, di sàkku seeni ñaan. Mu imaam, sëñ baa ngi sàkku seeni ñaan, di ñu sàkku ñaanu ñëpp ñu fi nekk, di sàkku, di rafetlu ñëw gi mu fi ñëw, di rafetlu kàddu yi nga ko wax, te loolu daal la amoon ci lu muy wax. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Imaam bi, xanaa ñu teg ci kàddu gàtt rek, ndax sëñ mu wax mii di war a waxtaan dafa mel ni moo ëpp farata loolu. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Néegu bi Yàlla ku fa nekk fexeel ba la ngay wax lépp saf Yàlla, dëppoo bëgg-bëgg yi suñu borom. Sëriñ bii day sëtub Sëriñ Touba. Sëtub Sëriñ Touba du duggee ci zawiya Seydi El Hadji Malick wàcc na, dugg na ci fu moom, dugg na fu njabootam nekk, ndax ñoom tarixa taxul leen a jóg, waaye sharia moo leen taxul a jóg. Kii doon wax ak yéen waajuru Cheikh Mourtada ak baayam ñoo bokk ndey ak baay, di Serigne Bassirou Diop. Yonent bi moo ni wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay. Serigne Ahmad ñi la tax muy jullee fii Cheikh Mahamadul Mourtada al mujahidul akbar, Dafa am ko mos a romb ci moom ni ko fii, mu ni ko sëñ bi fii mooy jàkkay murit, mu ni ko jàkkay murit de baaxul, mu ni ko fii mooy jàkkay tijaan, mu ni ko jàkkay tijaan de baaxul, bàyyi leen jàkk yi ngeen moomale nit ñi, jàkk yi néegu bi Yàlla di leen adressé jumaa yi suñu borom te bañ ko adressé donc nit ñi ak tarixa. Kooku loolu moo def doon doxam. Serigne Touba ak Seydil Hadji Malick ak ñëpp lañ bokk, waxuma ko, waaye ñoom ñëpp lislaam leen taxoon di jóg, àggale mission Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen taxoon di jóg. Serigne Khadim mii doomi Serigne Mame Mor moom Serigne Massamba la, nga xam ne waajuram wu jigéen ak Serigne Mbacke Soxna Lo ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn baay, muy Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Serigne Sidi Lo mii ku ne xam na ni moo nekkal Serigne Moustapha di xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo fii ci dëkk bi. Soxna Adama Wan moom la Serigne bi teg fii mu doon ndawam ci lii muy yëngu. Serigne nag dafa wax ni su ñëwee fii, comme ni ko sëñ Bass wax, dafa xam ni du demee dellu Sénégal. Cheikh Sidi Muxtaar maamam ñaanal ko bi muy ñëw, mu dellu, mu ne ko ana sa waa kër Sëñ Tuubaa, mu ne ko ñàgga fa, mu ne ko ana sa waa kër Seydil Hadji Malick, mu ne ko jaaruma fa woon. Loolu du neex sëriñ bi. Loolu waral mu xam ni su ñëwee fii faw mu agsi fii, ndax lislaam ko fi indi, te li ko fal moo gën postu àddina, mooy diine, mooy lislaam. Loolu du ràpp du réer. Kon nee na zawiya Seydil Hadji Malick barabu ñaanukaay la, barabu sàkkukaay yiw la, barabu yërmande la, barabu Yàlla nangoo ñaan la. Kon dafa ñëw imaam ngir ngeen bokk ñaanal ko. Al ustaazul akbar wan ñu ngi lay ziar bu baax, borom xam-xam, al ulama warasatul anbiya. Yonent bi moo ni borom xam-xam yi ñooy noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi lay jox sa wàcc waay bi suñu wëllëre di ko baax. Sëriñ bii nag baayam sëriñ Mbàkke Soxna Lo yàggul, image yaa ngi fi ak Alaaji Abdu. Ku ne gis na li Alaaji Abdu daan wax ci baayam ak li baayam daan wax ci Alaaji Abdu. Yaakaar naa baayam dem na ngan Tiwaawoon, Alaaji Abdu bàyyi ko këram ñëw ca ngan nga Tiwaawoon. Ana lam wax, doo leen du ngeen toppee sëriñ bi de ëllëg da ngeen gis Sëriñ Tuubaa te du leen rus. Mbokk mu baax ku ko am da nga koy sago. Yàggul Alaaji Abdu moo ko wax. Sama mbokk mii nag dafa baax, dama koy sago. Loolu wax loolu tawa dox mënut a wàcc, mënut a weesu loolu wàcc sama. Sëriñ Mbàkke daal di ko jël ni ko mënoon ngaa toog maam ma ñëw, soo toogoon ma ñëw, mënoon ngaa toog ma ñëw. Mun ko déedéet, fa laay si jaar. Ku am gan da nga koy teral, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir, te sama gan nga doo ñëwee fii. Kon loolu tax mu ñëw di la gane si. Ko loolu la ko Sëriñ Abdou Aziz tontu. Kon daal sëriñ bi loolu nekkoon tànkam, ñu ngi jéglu baax woon ndax waxtaan wi ngeen war a def moo ëppal solo sëriñ bi, ndax moom li ko fal mooy lislaam, te ba ilaa yawmi din du fal. Kon lislaam bi nga xam ni moo am fii, nga doon soññ nit ñi ci diine ak ci weeru koor bi, loolu mooy yittey sëriñ bi, mooy baasam, mooy léppam. Li Sëriñ Tuubaa nii kanzil kitaabu wal hadis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Sama trésor, sama ndëgër laay mooy alxuraan ak hadis. Man dajalewu ma alal, dajalewu ma wurus. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tabarakallahu, mbokk yi, li ñu wax doy na sëkk. Imaam Abdoulaye Diop moo yor kàddu bureau bi mbooloo mi. Tabarakallahu, waaye gan gi ni mu demee dañ ci kontaan lool. Imaam baal ma balaa jël kàddu, ndax moom moo leen mujj wax, ñaanal na. Sëriñ Xaadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci seen kër. Sëriñ Ahmad, yow mi nag yaa gan yi yaa leen dalal. Fi nga toog ngay toog bu nekk ni ba jàkk ji ba léegi.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan. Fii mooy place am, fii nii mooy place am.
Tabarakallah, sëñ Samb, kontaan nañ lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Sëñ Sidi mii nag moom ñoo bokk lépp.
Wallaay, wallaay,
bokk dëkk diggante ñoom rek. Tabarakallah, sëriñ bi ñu ngi lay dalal jàmm. Sama soxna Aminta Lo, diggante ñoom rek ak Tanima Kok.
Waaw, dëgg la, foofu la dëkk.
Foofu la dëkk. Man Tanim laa juddoo. Foofu la léppam nekk. Dëkk maam Ali Xëri, maam nga xam ne moo jóge woon ñoom ne sanc si Tanim. Ci lu yaatoo yaatu. Maa ngi jógee fa jàllaat Kokki, tabarakallah. Kon ñu ngi lay dalal jàmm ci say njaboot. Li nga yëngu ni Yàlla na ci Yàlla dafa baax. Bu yàggoon Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak sa maam Serigne Cheikh Mbacké mos nañ yëngu ci yooyu.
Dëgg la.
La taxoon tam Serigne Moustapha Sy mu Cheikh Tidiane Sy mos nañu wax, mu ne Serigne Cheikh sax mos nañ yëngu ci politique. Waaye bëgg pouvoir taxutoon. Yëngu rek moo jotoon. Mu yëngu, tabarakallah. Mos na cee waxtaan fan yee may dégg ay waxtaanam. Bu mu ci doon waxtaan ak bàyyam Serigne Falilou Mbacké. Mu ne ko yëngoo jot muy yëngu rek, waaye sax du dara, tabarakallah. Kon nag Yàlla leen ci Yàlla defal ndam.
Amiin.
Ñun ñëpp ko bokk. Comme ni sëriñ bi wax léegi, ngeen war caa jàpp, waroon ñaan ci waat taalibe yi, tabarakallah. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin dana koy wax toujours, wax yu yaatu, mu ne politique ku ko xamul rek nangam nangam mu koy bañ, nangam nangam mooy njabooti guddi, wax yu yaatoo yaatu. Tabarakallahu. Te Yàlla Yàlla defal leen ci ndam. Kontaan nañu lool ci sa Teew bi fii di néegu Yàlla, duppee ko sa maam Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick mooy Serigne Touba. Li mag ñi bëgg, Yàlla nañu Yàlla defal. Ñi nga xam ne ñoo topp ci jamono di wax surtout internet yooyu, Yàlla Yàlla musal ci ñoom, ndax ñu ngi ciy duggee lu nekk, ñooy noonu l'islam, ñooy noonu mag ñooñu, di ci duggee façon bu nekk nag. Yàlla Yàlla boole dimbali. Jërëjëf Mbacke, tabarakallah, ñu ngi lay dalal jàmm, ñu jox kàddu gi imam. Asalaamaaleykum.
Kon tabaarakallah, kon xam naa rek ñaan, waaye li may ci dolli rek ci seede si mooy kilifa gi di sëñ Ahmed Mbacké, daanaka place am ci béréb bi ñëpp xamee nañ ko. Te lu jàkka ji bari bari nit, ajuma kenn du ci toog, mooy fii nii. Loolu rek doy na firnde ni ci kër gi sa kër la, kër gi sa kër la. Kontaan nañu lool ci sa teewaay ak ñi nga àndal, nga xam ni suñuy bokki bopp ñu nekk fii. Rawatina ku mel na suñu Xaadim, tabaarakallah. Kon daal li ñu la wax, amuñu dara luñ ciy teg lu dul ñaan rek. Tabaarakallah, yi ñuy tawat, bu ñu mel ne yow, bu ñu baree fu ñuy waxe, ah, yaakaar naa dana nekk dimbali ci diine ji, dana nekk dimbali ci réew. Waaw, ndax tey nag ñi jóg di songo islam bare nañu, te ci fi ñu koy jaaree li ci ëpp ci nguur yi, ci gouvernement yi. Ndax bu fekkee libéré nañu ku ne lu la neex wax, lu la neex def, ah, bu boobaa ku jubul wala ku baaxul mën na indil société bi loo xam ne ngaañ lay doon ci ñoom. Te ñun ñëpp tàmbali nañ ci teg suñu bët, te li ko indi mooy liberté gi, ñàkk sàmmoog islam, ñàkk sàmmonteeg islam, ñàkk sàmmonteeg bëgg-bëggu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi yeneen yi nga xam ne tabaarakalla sonal nañ. Su ko defee nag, kon ni ñu ko waxee rek, bu yëngu jotee yëngatu dafa baax. Kon ñu jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi, qul huwallahu ahad, falaq ak naas, salaatul Fatiha, ñu def Fatiha ci yonent bi, ñaan Yàlla dolli ñu jàmm ak xéewal, mucc ak muccale, jàppandal ak juboo ci njaboot gi, ci bokk gi, ci islam bi. Tabarakallah, ñu ñaan loolu borom subhanahu wa taala.